Est-ce que war du am ci diggante Diomaye ak président Ousmane Sonko? Dinaa la xamal lenn de, bu fekkente ni Diomaye moo jël décision pour bàyyi Ousmane Sonko, Sonko dina sonn. Pouvoir dafa am doole trop sax, waaye nag seytaani incha Allah du mën ci yéen dara. Li ma leen di wax rek, man sàkkuma ngeen ñëw ci man pour ma ñaanal leen, mais dem leen si mag ñi ñu ñaanal leen. Bu leen tàyyi, réew mi tàng na, mystique bi bëri na te lu am la, te gaay yi ñu ngi seen kaw. Dog bi ma la doon jàngal démb, gaay yi dañ ko doublé. Musuma gis nit ku ñu jàngal ci ñaata, parce que 24 heures bi, 24 heures bi am na 2 490 000 xasbala, te leer na ma ni ma am nañu def te woowuñu ma. Booleeguma ci yu tey, ndax ku nekk ak may woo naan ma def na, waaye dama lay wax ni la président Bassirou Diomaye Faye, gën leen waxtaanaat, gën leen ñàkk seen diggante yéen ñaar, parce que warante xaju fi. Man nag bu ma waxee wax na lépp lu ngeen mënaat ci dolli ka ci xasbala ci ñaari jëmm yooyu ngeen.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.